Ah, dot, d'accord.
Waaw, voilà, les dots excessives.
Ak may gu njëkk geek yooyu noonu ñoom seen.
Voilà.
Bon, jeex na. Ci kanam ñu wax ci. Am na ñoo xamante ni moom defe naa boo amee 300 ñu may la, ñu may la.
Ah, bàyyi bëreetu ci génération. Xam nga ku jigéen bu nekk bu sañoon ñu may la 5 millions, mais bu demee na ba jigéen ne bu ma amul 2 millions wala 1 million du ma sëy, problème am na.
Ok, d'accord. Man de gis naa ko ma laaj 1800, mais ci kanam ñu wax ak xale yi 200 yi ma ko delloo. Nee naa ko mu yóbbu sama papa, damay wax sama papa nañ daale weccit bi, 200 yi dama koy soxla.
Dañu nekk màkk si néeg tel.
Bàyyi jógee màkk ba léegi yaa ngi doog a def Ñun animateur Suñu première émission yi kenn
Am déglu ma rek, am déglu ma rek, am ku dugg. Am ku dugg si néeg bi. Gar mi bëgg ko mayee.
Lu ma wax Dem Amérique.
Ndaw si xaw a siisu. Am ku dugg, gar mi ne ko dañ lay may diwu. Ndaw si xaw a siisu, gar mi ne ko mbay xam may rek.
Dëgg la de.
Way yow.
Kooku dafa sëy ba tas.
Yow commencé nga koo weer de. Dëgg la de.
Ma ne ko deuxième mai.
Mais oustaz, il paraît que deuxième mai yi am na tarif yu ñu am. Seen tarif ay 800 la, 1000, 1200, xaw ma 1400. Il faut nga wax ñu Waaw, tarif yi il faut ñu joxe.
Non, dinañ si ñëw ci kanam.
Ngala Baye Seex.
Non, yow moom kenn boolewul.
Baye Seex.
Ci yoon oustaz bi la ñuy waxal borom.
Baye Seex.
Kee yàgg na ci àddina ndax Kocc Barma nee na mag mat naa bàyyi ci réew ba joxe après rek.
Ah, c'est dara la.
Baye Seex, ngala troisième mai xam fu ñu jëm mbay.
Ñii ñoom xadi xam nga ni musóoram bu rëy bi ku ko xool xam ni quatrième mai la sax jibi tasaare na ko.
Allahu akbar.
Astafurlah.
Je sais bien ko di daw ñu mënañ mënañee leen ba la ñu amoon ci doole.
Astafurlah, astafurlah.
Allez, bu weesoo sujet société, jóg job ca kanam.